Yeah, I got a Y. Is it dog, aka Rivière, huh? Wala boog ma nigga. Freestyle number one. Is it dog from No Fun, Fando sama side. Wala boog Rap Galsen. Freestyle number one, I got a Y. Okay. Bitch, I got a Y. Okay. Bitch, boy, boy, I got a Y. Easy daughter got a Y. Yo. AKA Rivière. Jox ma benn bout de papier ak benn stylo, ma teg la ma sa gis ba yow xanaa filo. Man sama bopp bi lu muy génne concours philo. Sama level day pesé tonto ñoo matul kilo. Bit baa ngi ratatati képp benn microphone. Ma rap sa gel bi baadee na ñëw ma microphone. Scène bi ba mu daj ama lyrical number one. Doo ma sëriñ du ma diw te takkuma number one. Jëlal maa ñu teg lu nice, amul paniqué. Ta meuf est venue chez moi mais je l'ai paniqué. Sama next foo ko dégg sa bopp bi lay piqué. Avant Messi di jot si bal bi, xam nga góor bi passe piqué. Moi je suis validé, ñoom xamuñ ani b le rap est validé. Baleen balaa ngeen di dee, li mooy rabu àll bi ndax am from Ndofane ñoo la gën a weng weddi kaa ñu dugga Ndofane. Ama bani Ndofane ñoo la gën a weng weddi kaa ñu dugga Ndofane, dugga Ndofane. Yo, ok, I got a one. Yeah. Ñoom dañoo xat te man dama ayre rab bu ñuy def, man dama jàpp ayre. Maa ëpp buzz te takkuma bayre. Ku bëgg a jàng ñàngal ni nga foog nga bàyyi re. Ñu xam hip hop dëgg nee nañ dama aay, kon nee ma aay booy, man maay seen baay. Easy dox su jëlee mic, xam nga du baay. Ñoom seen rap dafa ci cong ni ko lu du baay. Je prends le mic, fais le xaat comme d'habitude. Léegi def naa rap doon sama habitude. Xam nga man bokk maa rapport kooba yi di ko fekk sama boor ndax dama kooba yi. Raam yi ma yor xëjul sax si conteneur yi. Sama flow hot tu sonné comme tonnerre yi. Ama wel kaate kaaw du la maay jéer yi. Fii benn café bu fi am te xam nga maay jéer yi. Dama la boogee yow. Freestyle number one. Easy Doy Bandi Fando. Yaa ma gën a xam Rap Galsen for life.